Rek ne nañu dëgër, nañu dëgër te baral jéego yi, nañu dëgër te baral jéego yi. Wax ji jaratu ko. Sénégalais yëpp xam nañ ñu dëng, xam nañ ñu jubati. Waaw, te fii ku nekk li nga fi def xam nañ ko. Moussa da dul wax rek, Jomaay da dul wax rek, waaye magistrat yi jubadi yëpp xam na leen. Ku nekk lañ la jox xam nañ ko.
Kon jubbanti jot na, ñu daanale foofu.
Waaw.
Ci sujet bi.
Waaw, xam nga ne xam nga
Assises yi jàll na tey, ñoom la Yàlla dénk pouvoir bi. Kon am nañ possibilité jubbanti yëf yi comme niñ ko conceptualiser.
Bien sûr, dañ koy jubbanti. Dañ koy jubbanti. Léegi nag ci naka la? Am na ñu gis ne dañoo yéex. Waaw, am na ñu gis ne dañu war a baral affaire yi, gën a taral affaire yi, te wàññi yërmande ji, parce que am na ñoo xam ne yeyowuñu yërmande. Ku jël àll réew mu lëmm nga alag leen, dugal leen ci guuta, kooku yelloo woo yërmande. Donc loolu la, mais jubbanti bi faw mu am.
Ok.
Waaw.
C'est important, imam, ñu jàll ci yenn point vite fait.
Waaw.
Ñu ngi jot ci xibaar bésu tey ji, moom moo ko jàllale sax ci ay réseau, ki ñuy wax Madiambal Diagne. Nee na dañ ko woolu suba. Mu war a dem wii ji yoon. Waaye nee na xamagul liñ koy woowee ak liñ koy toppee. Waaye débat posé wu na, ndax ñu bëri jàpp ni mel na ni sortie yi mu mujj def jëm ci régime bi, rawatina jëm ci Sonko. Est-ce que du looloo ko yóbbee ñu war ko woolu, war ko déglu? Yow bi nga gisee boobu la xibaar, moom moo xal ko boppam, naka nga séentoo wuyu ji bi ak li nga ci war a xaarandi ak jàngat gi nga ci am?
Waaw, xam nga damay wax toujours ne Seydina Ousmane al Mujaddid, ñaar ñoo ko séq, mooy ñi ko bëgg ba amuñu sago ak ñi ko bañ ba amuñu sago. Sonko moom taxaw équilibre mënu faa am, maanaam da nga koy bëgg ba dof mbaa nga bañ ko ba dof rek. Madiambal nag, camp bi ko bañ ba dof, nga xam ne àndatuñu ak seen xel, Madiambal ci ñooñu la bokk. Waaw, diiran li fi Macky Sall nekk yépp, ci luy dugal Sonko ci lay bind, ci lay xëy, ci lay gont, da koy bind di ko dox. Moo demoon ci sëriñ si di def alerte, naan leen lii la jël, bis bu jëlee suñu ko bàyyiwul xel dina indi nangam ak nangam ci réew mi. Madiambal moo def loolu.
Moo ko waxal boppam sax de.
Moo ko waxal boppam. Beneen bi, dossier Adji Sarr da cee taq ripp. Waaw.
Ah bon?
Waaw, moom dama jàpp ne mbiru Adji Sarr, bis bu dossier boobu ubbeekoo, parce que ci xale bi ni mu def ba génn réew mi, moom génnu ci.
Ah, am na lu mu ci wax de.
Waaw, yooyu noonu dafa foog na état xamul. État xam na lépp. Ak xale bi lu tax ñu gaaw génnee ko, état xam na lépp. Comprendre nga ba xam sax ñoom luñ xamul. Waaw, donc li ma bëgg a wax foofu moom, si ñu bañ ñi bañ Ousmane Sonko, li ñuy tuddee alxiqd, dafa dem ba rànkiñe, amatul sago ci Ousmane. Bañ gim ko bañ moo tax bépp wax bu ñaaw dina ko jëmee. Waaw, li mu def nag man xawma ko, waaye xam naa ne daal moom, ci nga xam ne ñun seetlu nañ ko bu yàgg, mooy mbirum Sonko demeetu ci ak xel. Waaw, dafa dem ba bañ ko. Dégg nga, lépp lu bon wax na ko ci mbind ak leneen ak leneen. Donc jàpp naa ne feek suba dana leer. Waaw.
Man defe naa moo koy waxal boppam sax ne tuuti boo ma mënee may publication boobu, nee na: « Je suis convoqué par la police. J'ai demandé au chargé de l'enquête, le lieutenant Diallo de la cybercriminalité, l'objet afin de préparer des documents et preuves au besoin. Il a indiqué ne pouvoir me le dire. RV demain à 10 heures. J'y serai sans savoir ce qui me serait reproché. » Loolu di ay kàddu ko Madiambal Diagne. Alors soxna tuuti, dañuy dellu si ci waxtaan wi muy dox di wéy. Alors imam, Am nañu sàkku taxaw seetlu ci lu fi xew yàggul dara.
Waaw.
Dafa am lu xewoon ci régime yi weesu. Mu mel ni impunité la ci diggante askan wi ak takk der yi. Ba mu am lu ñu tuddee ay bavure policière. Ci réew mi lañ jël nit di ko def bouclier. Fan yi nu génn nit, mu mel ni loolu dàkkagul. Ak lu mën a xew, donte njiitum réew mi génn na ci Ne dinañ leeral mbiri situer responsabilité. Waaye jëwriñam, premier ministre am Ousmane Sonko feelu ko ba dem na sax déplacé wu ci famille victime yi. Ak ca Rosso tamit lu mel noonu xew na fa. Waaye ñu bëri jàpp ni fan yi mi ngi bëgg continuer di am ci réew mi, ndax jàmm war a dox ci diggante takk der yi ak askan bi, muy rapport benn climat de confiance. Alors ndax imam loolu ak nouveau régime bi da dul dakk, day continuer di am ba tey? Bi mu amee, gis nañ jéego yi ci premier ministre def ak njiitum réew mi, waaye lu mat a def taxaw seetlu la ngir tey li ni mel war a mën a dakk ci réew mi, li ñuy tuddee bavure policière, imam.
Waaw, yaa Moussa, gis nga affaire yi. Lu ñu war a bàyyi xel la. Man waxuma sax rey, mais jàpp nit di ko dóor, di ko kajj, di ko humilier, di ko torturer, loolu moo dul yoon. Waaw, te takk der yi am na si ñoo xam ne dañoo soxor. Buñ ko waxee, buñ ko waxul, ñoom daal dafa mel dañoo bañ nit ñi. Waaw, parce que léeg-léeg nga gis leen ci yenn xaal yoo xam ne da ngay xam ne lii coxor da cee rax daal. Lan moo tax ñu yor haine boobu, naqar boobu? Est-ce que amul fu ñu leen tooñee naqar, ñu ñëw sipp ko ñi ñuy jàpp? Dégg nga, parce que mais jàpp nit, jàpp nga ko ba pare, dugal nga ko ci oto bi, mais oto bi am na ay banc, ñu lay toogloo ci suuf ba pare di la wéq. Loolu gars yi dañ koy ñi jàpp ñëpp wax nañ ko, dégg nga, wala loolu dañ koy bàyyi mu jàll. Yaa ngi fàttaliku ñi daan ñi policiers yi ba ñu libéré ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom Bayna Gueye ak beneen xale bu jigéen bi, dugal leen ci ay oto, dem ba ci àll bi, wàccee leen.
Sànni foofu.
Sànni leen jam ñaaju guddi. Ah, loolu ñu ne la takk der moo def loolu. Ba léegi man loolu lépp lépp doxee na fa tàbbi aljanna. Man c'est-à-dire mënuma comprendre loolu. Yeb leen ci ay oto, dem ba ci àll, nga sotti leen fa ay 3 heures du matin, jigéen, góor, yoruñu ñaari dërëm na ñu nangu seeni portable, ñoom Omar Sarr. Léegi mais Moussa, ñu ne la ki def lii homme de loi la, loi moo jëf-jëf jooju, te ba léegi jëf jooju déggatoo nit ñi wax. Ñi def loolu yoon da leen waroon topp. Guy Marius Sagna mi ñu ko def mu ngi fii. Waaw, diggu guddi xale bu jigéen nga koy wàcce ay technopole, nangu ngeen seeni portable, loolu du toroxal nit, dégg nga? Donc loolu day indi mbañeel ak manque de confiance seen diggante ak takk der yi. Du dëgg, du yoon. Rawatina nag nga jël nit di ko torturer, dégg nga, ba oh non, c'est dafa ñaaw, lii dafa ñaaw.
Am na Dogguma la, mais am na ci ndaw Pastef mu ñàkk nguuram.
Man damaa jàpp ne.
Ci torture yi. Ci événement yële jàll.
Dañ leen torturer ba ñàkk seen Waaw, loolu Waaw, léegi loolu moo continuer di am rek.
Fu ne la koy wax ndeysaan. ne ñàkk na loo xam ne mënatul dikk. Moo waxal boppam loolu mu dund.
Waaw, moo continuer di am rek. Léegi xam nga Moussa, boo gisee man ma yàkkamti dossier ñi rey nit ñi, ñu ubbi ko, atte leen. Yu mel nii moo tax, parce que il faut ñu commencer di atte ay magistrats, il faut ñu commencer di atte ay takk der, peuple bi yëpp di leen gis, parce que doole ji ñu yor ak xaalis bi ñu yor, askan wee leen ko fay. Pourquoi ñu continuer ñu tourner di leen torturer? Fan la tegu? Ah, fan la tegu? Léegi bu ñu jëloon milliards yi milliards jox ko ndeyu xale bi, dañ koo mën a delloo siwaat bakkan bi. Ñu naan ay di tudd dee rek, di tudd takk der sax moo dul yoon, surtout réew mu mel ni Sénégal. Dégg nga, loolu dafa war a jeex. Moussa, man bi may gën a nekk xale, dañ maa mos a ramasse fii Grand Dakar. Waaw.
Yow mi?
Waaw.
Am na loo ci dund kon.
Waaw, mais non, c'est-à-dire man sama ramasse ba. Damay, waaw, sama ramasse ba. Boobu dëkk bi tàng na. Dëkk bi Sénégal yëngu na.
Macha Allah.
Mooy événement 16 février yi. Xam nga boobu jamono yooyu dëkk bi ni meloon, ñun ñëpp ko xam.
Dëgg la.
Bon, ñu jàpp ma ci kii bi noonu Grand Dakar, parce que man it bi auto police bi ñëw, gars yi dañoo daw. Dégg nga, man dawuma, ma taxaw. Léegi alkaati bi jàpp ma, ne ma kii, xanaa xamoo dañuy tere ko dox heure bi? Ma ne ko xam naa ko kañ.
Waaw, taxaw, mu laaj ma, ma tontu ko, mu laaj ma tontu. Mu ne ma: "Xam nga li nga def du yoon." Ma ne ko: "Xam naa li ma def du yoon kañ." Mu ne ma: "Demal tëddi, demal tëddi."
Ndeysaan.
Dégg nga, man it ma dox ndànk dem sama yoon.
Ndeysaan.
Léegi kii boobu noonu, damay xool kooku bi mu ma jàppee, ni mu waxee ak man.
Ndeysaan.
Dégg nga, gi agressé wu ma. Dégg nga, mais ñeneen jamono bi ñuy waxee ak man, ñeneen ñaa ngi, parce que am na ñoo xam ne du ñu daw ramasse bi kese kese. Mais bu ñu leen jàppee, balaa ñuy dem police, li ñuy daj, loolu la ñuy daw. Parce que foofu dinañ la rukk, dinañ la wéq. Loolu pour lan? Pour lan? Moussa, xoolal alkaati tubaab yi, bu ñu la jàppee, nit ñi civilisé ak yow, dégg nga, respecté ak yelleefu doomu aadama. Mais ñii moom dóor rek, dégg nga.
Am na ñu ne sax dafa mel ni police coloniale bi jugugu fi.
Waaw, et puis seen liif yi ñu yor nii, liif, man dama jàpp ne alkaati yi mosuñu liif yi, mais dafa bu ñu leen boole woon ci seen formation yi, balaa ngay génn ñu am bés boo xam ne dañ lay dóor ay liif ba nga xam li liif di saf, ñu door laa jox liif gi. Mais liif yi dafa ëpp. Dëppoowul daal ak man daal, seen torture bi dafa ëpp, torture bi dafa ëpp. Te waa Pastef yi liñ ci dund, dégg nga, mburu daju ko ci taal. Waaw. Ndeysaan, am na si ñoo xam ne dañuy wax ne dañ doon yàkkamti ñu dem Rëbës, génn commissariat yi, ndax li ñuy daj foofu. Nee na am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw ci kaso bi, dañuy ñëw, ñii seen bopp toj na, ñii seen bët neewi, ñii seen yaram da ngay gis deret ji taq si. C'est parce que dañ leen doon dóor, di leen torturer. Loolu moo continuer di am, jógagu fi. Dafa fi war a jóg, sëñ bi.
Jërëjëf.
Dafa fi war a jóg.
Jërëjëf imam, ñu jeexale ak Sonko mi fa dem dalal xelu njaboot yi.
Waaw.
Te jàpp ni dina leer. Enquête dina ubbeeku, ñu commencé situer responsabilité. Mbébét boobu la njiitum réew mi tamit am. Ñu jeexalee foofu laata ñu ñëw ci point yi ci des.
Waaw, léegi Seydina Ousmane def na yëfi kilifa. Xam nga, am na ñu commencé woon di ko jéem a politiquer, naan jaalewu leen sax, dégg nga, génn wax jaalewu leen. Xam nga rek, ñoom dañuy politique bay politiquer bakkanu nit ñi. Booy politique ba nit faatu kañ, nit am dëj. Affaire politique teg ko ci suuf mu yaa xëyati. Waaye ñoom xamuñu ndekkee événement ba muy tàmbali ba lépp, Seydina Ousmane mu ngi coordonné ak ñoom, di coordonné ak ministre bi. Lépp fu ñu toll rek xam na ko, mu ngi leen di wax def leen lii, def leen lii. Waaye ndeysaan, li gën a métti ci àddina, Moussa, mooy jéem a daaneel ku Yàlla yëkkati. Gis nga dëj bi, bi kilifa gi yegsee, daa mel ni nekkatuñ ci dëj, ndax cofeel gi, respect bi, worma bi. Waaw, koo xam ne bépp nit bu sérieux, boo ko gisee bëgg ko, boo ko gisee wormaal ko, parce que nit ñi dañ ko gëm, dañu xam ne kii li mu leen di wax dëgg la, du leen nax, dafa bëgg réew mi, day jaamu Yàlla ci réew mi. Waaw, léegi gis nga discours ba mu fa def, discours bu responsable, discours kilifa, vraiment sant Yàlla daal. Waaw, sant Yàlla. Defe naa ñi amoon naqar ñëpp, bi mu leen bi ñu ko gisee, bi ñu ko déggee, seen xol sedd na. Donc loolu daal dañ ciy sant Yàlla. Waaw, ñaan Yàlla ñiy faatu nag, Yàlla yërëm leen, Yàlla xari leen aljanna.
Jërëjëf imam.
Waaw.
Jërëjëf, macha Allah, waxtaan wi dee dox di wéy. Ñu jëm ci tomb yi mujj ci jotaay wi. Waaw, mel na ni am na xew-xew gi am fan yi ci kërug suñuy naataangoo TFM, diggante Amadou Ba bu Pastef di député ak Badara Gadiaga di chroniqueur ci jotaay googu ñuy wax Jàkkaarloo. Yëf yi dafa yëkkati coow loo xamante ni nag ñu bëri jàpp ni débat war na weesu yenn jokkar bi yeeg ci kàddu. Imaam, bi nga seetaanee la ca la fa xew ak ni mu xewee ak kàddu yi fa jug, ban jàngat lañ mën a defal?
Xam nga man de kii boobu noonu, émission boobu.
Waaw.
Ca Birima, temps Birima.
Birima men.
Waaw, temps Birima. Ba mu fay nekk ak Pape Djibi Fall. Boobu laa bàyyi woon émission ba. Waaw, man Birima moo taxoon ma bàyyi émission ba. Du ma ko xool. Waaw, même bi Pape Djibi di kii noonu, daan naa jéem a def sax bu kii ma jéem a xool lu Pape Djibi wax, parce que waxam boobu intéressé na ma. Mais Birima, ni mu doon waxee foofu noonu, dafa nekkoon ci mission. Waaw, Léegi nag ñoom, lu tax ñu yombalal commission boobu ne ko kaay.